Ni'ma rijaalu lahum majaalu niilu wa naalu waxtal anaayi. Léegi nag ci maxaarij nga ma koy jàngal. Bismillah, continue.
Ni'ma rijaalu lahum majaalu niilu wa naalu waqtal anaa'i rida samiici ala jamiici yowma alxusuuci yowma nidaa'i arbaabi xayri arbaabi dayri libaaci mayri aw ictidaa'i kullun sujaacu lahu ittibaacu lahu irtifaacu waqta rifaa'i nicmal kumaatu nicmal xumaatu adan amaatu bila ixtifaa'i bihim cafawtu wama jafawtu bihim nafaytu zawi iftiraa'i.
Barkalla, ñëwal ma delluwaat ci Mafatihul Bichri. Yaa faadilan faddalahu xalaaqu yaa man bihi faaraqanil imlaaqu.
Yaa faadilan faddalahu alxalaaqu yaa man bihi faaraqani al-imlaaqu waajahtuka al-yawma walirrazaaqu kaana bimaa tanmu bihi arzaaqu.
Ci kaw laa tàmbalee. Katabtu anna al muntaqa qad faaqa man mada wa man yaati woon fi za zaman la ma stop.
Katabtu anna al-muntaqa qad faaqa man mada wa man yaati woon fi za zaman taslimu baaqin wa salaatu xullidat ala allazi saklu nisaa ma waladat.
Tubaarkàlla, ma dem ci matlab ishaay. Yaa barru yaa latifu yaa muaafi yaa man lahu amru wara yaa shaafi.
Yaa barru yaa latifu yaa muaafi yaa man lahu al-amru wara yaa shaafi anzil sifaaka makaana ad-daa'i wala tu'aamilnaa bil-ibtilaa'i wa anzil an-naf'a makaana ad-durri wa anzil al-khayra makaana ash-sharri wa anzil al-ilma makaana al-jahli wa anzil al-juuda makaana al-buhli wa anzil al-'inaa makaana al-faqri wa anzil ash-shukra makaana al-kufri wasfi jamii'a al-muslimiina aajila summa qihim xawfan wa huznan aajila.
Aja yaa Aïcha, kañ nga tàmbalee jàng Bichri?
Bichri yàggul noonu de moom.
Yàggul. Ci ban daara nga bokk? Daara Tanzimu Safar.
Waaw, daara Tanzimu Safar laa bokk kay.
Bi nga ci tàmbalee yàgg na?
Xaw naa yàgg noonu de.
Tubaarkàlla, mu mel ni ki soxna Adja, yéen a ngi waajal seen bisu xasida bi. Bisu xasida bi naka ngeen ci doxee ak tamit kañ la nga fàttali ko mbokki taalibe yi?
Ah, bisu xasida bi de le 12 la, incha allah le 12. Balaa ñoo def bisu xasida bi nag, ñu ngi waaj guddu Sam Fall muy Zikrullah pour waajale ko bis bi, laytaayee ko ko. Ñu ngi si woo ñëpp daal, mbokki taalibe yëpp ñu ngi leen si woo bu baax a baax baax, di leen ko fàttali.
Tubaarkàlla, yaa Aïssa, bala maa tëj da nga indi juróom bayit ci Wakana Haqqan. Ba ma ko indilee ma jox la nga fàttali ko Bichri bi. Juróom bayit ci Wakana Haqqan.
Akramtani ikraama man maa shaa faal wa kullu ma aradtahu minka faal aataytani yaa rabbi min ladunka zikran hakiman faraditu anka baarakta li yaa rabbi fi xurufi wa xayriha wa jutta bil maarufi malaktani bi kawnika alkarima ma qaada littabshira wa takrima aataytani mal qalba ansa kullama mada min addurri mahawta zulama kaafa'ani man ma lahu kufuwan ahad bima li xayri saaqa kulla.